98.5 kaddu gi bàyyi ko fi ci Ndakaaru. Dellusiwaat naa yéen seen émission bi ñu tuddee Alkitab. Alkitab réalisé présenté par Alhaji Oustaz Alioune Sall ak Sëñ Mbacke Sylla ak Oustaz Alioune Mbaye. Bu ngeen déggee ñu ubbi kàddu gi rek, daanaa leen ko wax nii, xam ngeen Oustaz day fekk mu tukki mbaa mu tukki bay door a ñëw. Ñu ubbi nag def passation de service, nuyoog moom, door a wéyal waxtaan wi. Sëñ Mbacke Sylla tam tabarkalla ñu ngi xaar ni mu gaare incha allah. Kon nag ca kanam tuuti ñu wéyal waxtaan wi. Oustaz Alioune Sall ngi nii toog ci biir studio bi, ma bàyyi nag moom mu nuyoog yéen door a ñëw ci waxtaan wi. Salaamaaleykum Oustaz.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu.
Baarakallah, na nga def?
Maa ngi sant bu baax.
Ana bokki dëkk ya?
Bokki dëkk ya ña nga fa ca dëkk ba di la dëkk nuyoo rek.
Macha allah. Naka ma ngay sedd wala ma ngay tàng?
Foofa dem ma ngay sedd. Europe gépp daa mel ni ñëpp a sedd.
Guy rek.
Am na ñooñ sax léeg-léeg lu ñu tuddee glace ma ngay wàcc, ñu ko tuddee neige.
Allahu akbar, yàlla bari le.
Yàlla bari le.
Est-ce que maa ngi lay seer bu baax.
Maa ngi lay delloo ziar di ba ci ziar bi, alhamdulilah.
Incha allah, kon maa ngi xaar sëñ Mbacke, xam daa moom dafa dem ngi ci mburu meeg fonde yi ndékki incha allah.
Ah, yaakaaruma ko, xëy na dafa xaw a daa génnoon démb nag.
Ah d'accord.
Demoon côté Diourbel.
Ah d'accord, xam nga kon mi ngi ci yoon.
Waxoon na nag bëggoon naa fekk si alkitaab. Tabarkàlla.
Waaw, ah yàlla baax na. Kon nag gaynde foo toll rek ñu ngi lay nuyu di la yóbbante nuyoo bi di la ziar. Xam naa ne nag daay moom neex naa tukki ndax dugub jeeg ñebbe jeeg yooyu moo tax na mu sawar fa.
Waaw, daa tukki ci heure bi nga xaw naa sax weesu nag. Bu dee fekkee tukki ci dëkki càlle la ak ci ma xam mbaako la yooyu. Tuuti kon mu xaw a weesu bi.
Macha allah, baax na. Kon nag Oustaz la may sens. Jërëjëf. Kon ci yoon ma nuyoo jox Oustaz léegi incha allah. Nuyu ko moom mi, ziar ko, sargal ko, masawu ko coonay tukki ak coonay dellu si. Ñaan balaa yàgg nga delluwaat ndax tukki bi tabaarakallaahu am na solo ndax yonent bi saa sama woon ku jot na nga jottale. Di nuyu sëñ Mbàkke Sylla moom itam fi mu nekk, yal na ko yàlla may jàmm, wér ak sago ak tal. Oustaz, ñu lay nuyu di la nuyul sa soppe yi nga daan nuyu ci biir réew mi ak ci bitim réew mi. Tey nag comme dañu am gante namoon ko lool lool, di nuyoo bi du mën a yaatu. Ma seppil la waa Ndaamaraas ñi nga xamante ne say xarit lañu ak waa naana yi, nuyu leen, wax leen Oustaz ngi leen di nuyu. Maçon yi ak dawalkatu sareet yeeg sëfkatu ciment yeeg ñi yeb gaz, ñëpp ñu ngi leen di wax asalaamaaleykum. Di nuyu secrétaire yi, di nuyu transporteur yi, waaye beral nuyoo nag passager yi nga xam ñu ngi ci biir oto yi tey takk seen casque tey déglu Alkitab. Station yi nga xamante ne ñoom itam ñu ngi ubbi seen rajo jàpp Sud FM di kal Alkitab, ñoom ñëpp asalaamaaleykum. Ñëwaat ci biir studio bi tabaarakallaahu, ginnaaw moo yóbbante nuyu Pa Mor Diaw, waa bitim réew, waa Hollande, waa Belgique, waa Allemagne, gaa ñuy baax ñooñu nga xamante ne ñoo dalaloon sunu waa ji, ñoom ñëpp ñu nuyu leen te ziar leen. Ñëw ci studio bi fekk fi Alxasan Cuun mi nga xamante ne moo doon jël borom congé bu yàgg bi te indiwul sëriñ, te ñu ngi koy nuyu baax a baax a baax. Di nuyu seen Xaadim Mbàkke, di ko nuyu baat, di ko ziar, fekk oustaz toog tabaarakallaahu, ni ko jàpp loxo ne oustaz asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu.
Kon nag tafaddal mashkura wa jazakumullah xayran.
Aqulu lak tafaddal mashkura baada salaamaat wa ziyaaraat.
baada Tahiyaat antal awwalu allazi tuhdi ilayna assalaam.
Kon nag mbokk yi, asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Baarakallah, jërëjëf oustaz, ñu ngi lay fay di nuyu itam di la ñaanal jàmm ak xéewal.
Yal na yàlla nangu nuyoo yi.
Waaw, amiin yaa rabbi.
Fekk ñëpp ci jàmm.
Baarakallah, baarakallah.
Fa ñu demoon ñëpp ak leen di nuyu ak di leen laaj.
Ndeysaan, macha allah, macha allah.
Di nemmi kooka rafetloo seeni taxawaay ak yu ñu demee.
Tubaarkalla, tubaarkalla.
Nun tamit saa bu ñu génnee réew mi dañuy ànd ak yéen jataay bi.
Ndeysaan.
Ndax xam nga Sud FM moom yàlla baax na, baaxee na léegi ba Foo dem ci àdduna si mooy rajo bi wër àdduna si yëpp.
foo dem rek. Ndeysaan, est-ce que, est-ce que.
Bu njëkk da nga ko daan jàpp muy dagg. Léeg-léeg nga jàpp ko mu dagg 15 minutes nga doxe fa bàyyi.
Est-ce que.
Léegi nag mën nga ko jàpp 24 sur 24 yoo xam ne bu internet bi dëgg du dagg.
Est-ce que alhamdulilah rabbil alamin.
Waaw, te itam macha allah réew moo dem ci réew yi nag ci àdduna si, buñ ajee Màkka nangam nangam, horaire daal yu rawante yi moo ci am problème.
Barakallah, barakallah. Ndeysaan, li leer nañ. Ndeysaan, dëgg la, dëgg la.
Ndax bu nu nekkee réew mu mel ni Amérique, buñ leen bëggee déglu, boo jógul 2 heures doo déglu journal bi.
Ah, 2 heures du matin.
2 heures du matin ci ngay jóg pour mën a déglu waxtaanu fajar, déglu ya ca tege ba 8 heures di jot fii, xëy na peut-être muy jot fële 4 heures mbaa yu nu demee.
Allahu akbar. Lee Est-ce que
Bu dee Màkka tam xam nga 3 heures temps la ñu rawee. Bu
mais ñun Amérique yaakaar naa ñun liñ leen rawee bari na.
ñun ñoo leen raw 4 waxtu,
Allahu akbar.
ñoo leen raw 4 waxtu.
Pa Mor Diom.
Boo demee ci réew yi Italie ak ñoom seen yooyu, ñoom ñoo ñu rawee léeg-léeg wenn waxtu, léeg-léeg 2 waxtu.
Ndeysaan,
Bu dee Pape Mor Diaw li ñu raw moom fas mënu koo daw.
moom ëpp na 12 heures de temps.
Waaw, fas moom mënu koo daw.
Ndeysaan.
Waaw, ñoom raw nañu lool, tabarkàlla.
Kon nag xam naa kon. Ndeysaan. Dëgg la, dëgg la. Ah, moom looy day tegtale rek ne yàlla moom te nag dara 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 rëcc ko, dara ump ko.
Waa déedéet déedéet déedéet, dara ump ko.
Li heure yi rawante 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 xam na lépp.
Dëgg la, ñoom Pape Mor Diaw fi ne ñu ngi ci 18 heures 19.
Macha allah. 18 heures ci ngoon.
Waaw,
Allahu akbar. Xoolal ma lool, jant baa ngay sox foofa.
jant baa ngay soo foofu.
Est-ce que mais xanaa kon jant bi ni muy jógee nii penku jëm sow, comme ñun ni mu ñuy tiimee rek, nga xam day jógee sow rek def directement, day jógee penku rek ñëw sow.
Waaw waaw, xam nga jant bi jógewul penku jëm sowu, suuf si mooy baaje di jóge sowu di jëm penku, jant bi romb ko.
La terre tourne. Ok, léegi kon ñi ne ci couloir yi, maanaam côté bët siin, bët gànnaar,
Ñooñu am na ñoo xam ne léeg-léeg ñu toog ay weer di jàkkaarloog jant bi du dugg.
du dugg.
Am ñoo xam ne dañ toog ay weer duñ gis jant bi, du génn foofu.
Parce que les suuf si daw moo bari.
Waaw, alxutbul janubi wala xutbu shimaali yi noonu la ñu mel. Ñii dañ koy gis daanaka lu mat 6 weer wala boog ay weer daal laa bëgg a wax. Ñi ci góos toog jamono jooju ñoom ñee ñoo ko gis, ñoom duñ ko gis. Waaw, lépp suñu borom di ko contrôler.
Parce que wallaahi ndeysaan, macha allah, macha allah.
New York fi ne ñu ngi ci 4 heures 20 minutes, 4 heures du matin.
Ci guddi. Est-ce que 4 heures à New York.
Waaw.
Mais États-Unis yow dem nga fa, kii état yi. Maa ngi doon wax continent, suñu mbaa ngi doon ma ci jubbanti bee passé, mais kii continent yi, est-ce que am na ci yoo xamante ne bokkul ak morom ma ay heure wala?
Xam naa léeg-léeg nga dem foo xam ne fii de moom heure bi xaw naa manqué tuuti, ndax dëkk yaa sore.
Heure bi mooy Est-ce que
Jotuma seetlu nag, waaye lu mel ni Chicago,
waaw.
boo ca demee tey bi ngay feex yaa ngi wax ne yaa ngi toll ci nakalaati 3 heures 21 minutes.
Ci guddi.
Déedéet, ci bëccëg, ci fajar gi quoi.
Ci bëccëg bi. Ah, ci fajar waaw, ok.
Su ko defee kon seen digganteeg Amérique mat na une heure de temps, seen digganteeg New York laa bëgg a wax, te ñoom ñëpp ñu ngi ci Amérique.
Waa New York. D'accord, kon ay New Jersey xeet yooyu. Waaw, ak
Ñu jël si moom àggul sori googu. Waaw moom, waaye boo demee Chicago mat na lu ci loolu.
soriwul.
Waaw,
Macha allah, am na solo. Mais Hollande nag moom ak moom ci Europe la bokk wala ci?
ci Europe la bokk. Waaw, ci Europe la bokk. Moom tam seeni waxtu ak suñuy waxtu, Amsterdam fi nekk 10 heures 22 moo fa jot.
10 22.
Donc nga xam ne bu ñu nee 9 heures, ñoom ñu ne 10 heures, une heure temps la ñu rawee. Minute yi nag kenn rawale ko sa morom.
Ah, mi ñoom ñooy tomb, ñooy door
Minute yi réew yëpp ko tollale ci àdduna si.
waxtu rek dañuy may mën a rawante.
Waaw, da ngay dem fee 10 heures 22, nga dem fee 9 heures 22, nga dem fee 3 heures 22, nga dem fee 4 heures 22.
D'accord, minute daal moom mooy loolu.
Ñëpp a ko ànd.
Gën di diggante léegi te kon France ak Hollande, franchement ay une heure de temps la ñuy rawee.
Waaw, France ak fii, Hollande ak fii, Espagne ak fii ak dëkk yooyu, ñoom dañuy jékki-jékki xëcc montor bi wàññi waxtu suñu diggante ak ñoom, rawe ñu wenn waxtu.
Waaw.
Ñu dem ba jamono ñu yéegal ko, rawe ñu ñaari waxtu. Foofu nag dañu fee nax nun.
Waaw, ñoom ñoo koy yéegal.
Ah, ku ko yéegal fi ne ña fa dëkk xam nañu Ban mois ak ban date la ñuy àgg ci rawe ñu 2 heures de temps?
Waaw, nu
Loolu kañ lay dañ?
Ñu naxe.
Ah, xanaa xëcc sunu montre.
Dañ xaj su montre, waaw, parce que yaa ngi doon wax ni montre yu baax yëpp ñoo bokk heure.
Waaw,
Waaye nag montre moom ku la gën a bari wax rek moo la gën a moo am heure.
bi nawet dañoo xëcc suñu montre. Ñun fi xam nga ñoom fi ne 15 heures day jot ci Espagne, xaw ma ci Allemagne, ñu naan la ñu ngi bëgg a jël timis.
Ah, mbaa fekkul jant ba ne dàng.
Mu lëndëm kurus, déedéet.
Ah, day lëndëm kurus.
Ñuy doxi seeni soxla.
Moo tax affaire heure yi, oustaz, dafa doy waar de.
Waaw, moo tax xam nga sunu borom, mos naa ko wax sunu mbokk mële ca Italie, Bekay Seen, ma ne ko sunu borom dafay tawal Europe ni ñu fonkee seen temps, muy tawal Afrique ni ñuy sànkee seen temps.
Fonk sànq.
Waaw, foofu doo gis taw bu nan sorororororor, non, wis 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 rek ngay gis, ñëpp yi dox seen soxla.
Waaw.
Ñun ñi nga xam ne bu xëy na ñu toog, buy taw naan ko sërërër.
Ñun de moom xëy na rek yëpp du fatu ji.
Mu ne ma nag loolu moom seetlu naa ko, ma ne ko loolu rek la. Ñoom day cos cos yi ko nga ba sa parasol di xëy, amul taw moom du téye kenn ci liggéey.
Amul. Est-ce que
Ñun bu xëy na nu toog.
waaw, moom de déet, mu koy Sénégal moom.
Mu tax sunu borom ni muy tawee ci Afrique bokkut ak ni muy tawee ci Europe.
Ñu Europe daf leen di seeral seen temps.
Ah,
Parce que amiin yaa rabbi, amiin yaa rabbi, daf leen di seeral seen temps.
yàlla na yàlla yërëm.
Léegi nag oustaz, boobu musaan dem ba ñëw, dinaa lay faral di laaj civilisation continent yooyu nga demoon. Yaa ngi Afrique, yow continent Afrique nga nekk, yaa ngi dem Europe di ñëw, ci wàllu discipline, ci wàllu ordre, xeet yooyu moom te ni ku la raw mu ngi lay rawee ci yooyu.
Ndeysaan.
Noo ko jàngate?
Waaw, xanaa di fàttali ñi ñuy déglu ak di ñu seetaan ne vendredi le 13 tafsir bi mi ngi amee foire ba, incha allah, ni mu ko daan amee.
Foire de Dakar. Waaw, dëgg la, macha allah.
Waaw, du incha allah ñun ñëpp nu ànd fa def ko nañ ko daan defee. Xam nga Oustaz Alioune, réew moo mën a dem, dëkk boo mën a dem, kër goo mën a dem, dañ naan lii lañ fi bañ, lii lañ fi nangu, dox leen ñu dem. Europe ak Amérique ak Asie ak réew yooyu yëpp, li ñu rawee Afrique mooy fii lii lañ fi nangu, lii lañ fi bañ. Lañ fa nangu ñëpp sañ koo def, lañ fay bañ kenn du ko def. Léegi nag su melee noonu nga xam ne lii dañ koy tere, ñëpp ay bokk bàyyi ko mu dox. Fii dañuy tere lii, ñu bari bokk di ko def.
Waaw.
Ñu yoonal lii, ñu bari bokk bàyyi ko. Loolu la. Réew yooya kenn ñi mu te jël ci ak kees 50 euros. Buñ jëloon maanaam 50 000 wala 60 000, nit ñi sañu koo jël ca réew yooya. Ministre nga, député nga, gouverneur nga, loo mën a doon, dañu enquête ban la ciix, du ñem ci la ciix, mais da ngay fay, dañ lay folli. Kenn sañu ko fa.
Ci ñi yore administration, maanaam ñi ñu fal dara.
Ñëpp rek ñi nga xam ne fa la ñu leen dara. Circulation bi ni ñu ne nu la ñu dawale, ñëpp nu la ñu dawale.
Sañoo jël benn dërëm.
Ni ñuy gaaree, ñëpp nu la ñu gaaree. Am na foofu kenn ñi mu fa gaare.
Est-ce que
Da ngay ànd ak kenn mu ne la xaaral ma yóbbu la ci kër gi te wut fu ma gaare, nga toog muy wër moom fu mu gaare.
nga toog di ko xaar.
Léeg-léeg mu nekk fii ci cité kër góor gi, gaare Castor te ñëw.
Loolu moom nar naa métti di.
Waaw.
Dox nag war a ñëw.
Ah,
Parce que mooy gën la ko cay fekk.
yow soo gaaree foo warta gaare, multu baa ngi lay xaar.
Multu.
Multu maanaam tey ñu ne kii dafa ñëw cité kër góor gi, gaare fu mu warta gaare, ñu foto ko, alamaan ko 10 000, 10 000. Tey di le 6, bu demee poste ba fayi ko, ñu wàññil ko ca nangam ci junni yooyu. Bu ko fayut ba suba ñu yokk.
Ñu yokk ko ci.
Maanaam daal dinañ fexe ba seeni kees di def dara te nit ñi daañu yaru.
Dañu yaru.
Loolu am na solo.
Oustaz Alioune, bu fekkee tey Sëñ Mbàkke Sylla dafa am oto, daaw ba ren kaar dawal na, filul kenn, kenn filu ko, assurance am ma ngay nelaw rek.
Ma ngay fay rek.
Assurance am da ko war na woo ne ko Sëñ Mbàkke daaw ba ren wax dëgg yàllam filoo kenn, kenn filul la, kon nag conduire bi gën na feetane. Léegi yaa ngi doon dagg assurance 100 000 francs, léegi dindi nañ ci 10 000, doxal. Bu déwénee bu ñëwee ñu ne ko yaa ngi doon fay 90 000, dindi nañ ci 10 000, doxal.
Muy gën di góorgóorlu.
Ñëpp su boobaa ñëpp ay gën di góorgóorlu. Defe naa yaa ngi dégg nettali bu ñu nettali ca Cheikh Touré mi nekkoon Guinée.
Waaw, ndeysaan Conakry.
Yal na ko yàlla yokk yërmande.
Amiin yaa rabbi.
Ku góorgóorlu woon te jàmbaare te ñeme tubaab.
Ndeysaan. Waaw, ak la ñeme woon.
Dañu wax ne dafa am bés mu woo safoor sa ñoom góor xuma
Waaw.
ak Maxtaar Jóob ñoom, ne leen at mi daal mi ngi nii, képp koo xam ne kii dawal nga ba déwén te daloo ci kenn, kenn dalul ci yow, am nga 5 millions.
Matar Diop. Est-ce que
Ñu ne ñu dawal ba at ma jeex, daanaka mën nga ne kenn dalul ci kaw kenn. Mu woo leen nag jam ñaajo, ne leen yéen kon yëf yi yéen a ko tey,
ñoo ko tey kay.
dig naa leen 5 millions, kenn laalul kenn, ku fi laalati kenn ma dal ci sa kaw, dox leen.
Ah, leçon la de.
Gis nga nit, Oustaz Alioune, dafa am koo xam ne kii poosam ci lañ koy yar.
Jàngale la de. Waaw.
Duñ la dóor, duñ la saaga, duñ la xas, duñ la tëj.
Ni laal sa poos rek.
Sa poos la ñuy laal.
Poos ak dooma yem de.
Boo àndee gaay yi kay ñu dawal ba gis fii dañ fiy tere nangam,
Xadim. Waaw.
ci la ñuy wane ne comme dañ fiy tere nangam duñ ko fi def.
Est-ce que
Réew nag mu jaar ci foofu rek tàmbalee dox. Moo tax lislaam am lu ñu tuddee sharia.
Muy code de la route boo xamante ne nii mooy charia.
Waaw,
Ku def lii nañ la def lii, ku def lii nañ la def lii, ku def lii nañ la def lii.
jeex na, jeex na.
Buñ ko mokkalee rek jamono ñooy.
Ay jàmm na ñooy.
Ah, yàlla nañu yàlla dimbali.
Amin.
Te comme dañuy dox te àggagunu, mën naa am xëy na daañu mos a yeggi.
Waaw, prix bi moo jafe.
Waaw. Ah.
Prix àgg fa ñee àgg dafa am prix. Xëy ñu rek àgg fa,
Déedéet, non non.
xëy ñu rek àgg fa.
Man dama yaakaar ne ñun liñ référence bi ñu jël ci Amérique ak France daal mooy affaire élection rek ak démocratie la.
Waaw, parce que loolu la ñu bëgg a jàppee, la ñu bëgg a naxee naa démocratie moom mooy lu neex waaye na wax, lu neex waaye na def.
Waaw, parce que daal bu dee élection daañu fexe fexe ba mu mel na yu Amérique, waaye daal ci wàllu liggéey ak loi ak ay tegu ci yoon moom.
Loolu juz'un saxiirun mina démocratie, pàcc bu tuuti la ci démocratie,
Est-ce que
mu mutul 20%. Élection yi jaar ci yoon, mbëkkante xeex ba noppi def ko ku ne kenn gañe.
Ku ne dem sa yoon.
Te foofu sax soo ko dee seetlu, bu jenn waay amut 50 nangam pour cent, su ko amut, ñi ko contre ñoo ëpp. Su boobaa ñi ko contre ñoo ëpp.
Waaw, pour dëgg la, mais bi ñuy tàmbali bi élection yi passé fekk na fi.
Dama wate door dem.
Da nga war a dem.
Dama wate door, wate naa ba am 2 fan ak 3 door dem koy xanaa.
Xaaral kon ma jiitu sëñ Mbàkke ci paquet ci bi mu daan ubbil ci Albidaaya ci lañ daan def ci xibaaru daara ji. Mais bi nga gisee élection yi niñ ko yëglee ak ni mu déroulé ak ni fi mu mujjee ak installation député yi, loo ci jàngat?
Waaw, man de bokk naa ci ñu ko doon yëgle.
Résultat yi.
Xam déedéet, yëgle élection yi, dem leen bindu jéeg, dem leen jëli seen carte.
Waaw.
Moom bokk naa ci en tant que un sénégalais te am fierté doon un sénégalais. Kon bokk naa ci ñi ko doon yëglee ka siiwal. Nit ñi benn mënuñoo jot seen carte wala jëliwuñ seen carte. Man centre yi ma dem yu ci ëpp da ngay fekk carte yi jóge ba demee Jaxaay, mbaa nga dem Bambilor fële ca Mbarka Jóob Sarr, mbaa nga dem Sangalkam.
International international.
Waaw, Da ngay fekk affaire yi jóge. Moo tax bi ñuy wate it ñi jot seen carte léegi kàggu gi àgg na ci 7 millions. 7 millions xanaa waroon nañu 5 yeeg nangam sax at ci
Ñu war a mën a kii taux de pour kii participation bi.
waaw. Waaye fi ne loolu lu mel noonu sax amu ca. Waaye lu mën nag xew nag dañ am benn calcul bu ñuy def boo xam ne bii mooy tax ñu ne diw am na nangami député, diw am na nangami wala ba coalition sangam am na nangami député. Bi ñu ko defee tam toog nañu, installé nañu, wut président teg seen kanam, liggéey bi des ci.
Macha Allah, c'est important. Léegi nag boo doon digal ñi nga xam te ñoo am majorité assemblée, di digal président bi nga xam te ne moo am majorité ci réew mi, loo leen di digal?
Li mu leen di digal mooy ñépp a ngi leen di xool di leen déglu,
Adduna bi.
rawatina Sénégal. Ñépp a ngi leen di xool di leen déglu, te dañ leen a yónni te yàkkamti leen. Kuñ yónni te yàkkamti ko nag danañ ko séentu, danañ ko soññ. Kon foofu la ñu toll. Su boobaa sunu wajur wa Xaaj Abdul Aziz mooy taxaw rek,
Radiyallahu taala.
ndax lu ñuy wote lu ne pour nit ñi la, pour président la, pour sunu borom la. Ñett ñëpp am cër ci li ngay wate. Léeg-léeg ngay wate loo xam ne ni dafa nekk lu penc mi soxla. Léeg-léeg nga wate loo xam ne li diine jee ko soxla. Léeg-léeg nga wate loo xam ne li moral la ko soxla wala éducation, yaa xam nu mu mën di doon. Lu ci nekk yàlla am na cib cër, nit ñi am nañ cib cër, nga am cib cër yow mi wate, président am cib cër.
Macha Allah.
Oustaz Alioune, sama téléphone bii gis nga sànq dama koy taxawal nii, daf ne këpp.
Waaw, dafa daan, waaw.
Su ma ko defee nii dana daan.
Déedéet, day am équilibre.
Kees gu rectangle wala kees gu carré nun la mel. Parce que kaaba gi loolu lay jàngale, dafa carré. Gis nga kees gu carré, demal ci bitim réew ba fii kenn mënu koo daane. Pousse ko mu daanu.
Déedéet, foo ko bàyyi fa koy fekk de, bu ko dara firul.
Même bu ko dara fële du daanu kees gi. Nga teg ko nii ci suuf nii, moom kay da ngay pousse muy dem rek. Nga pousse gauche mu dem, nga pousse droite mu dem, nga pousse ci kanam mu dem, nga xëcc mu ñëw, waaye du daanu. Bu doon triangle nag mënee su koo samp moom tam.
Mukk. Ak ñetti tànk lay tax.
Ñetti tànk lay taxawee.
Ci ñetti wos lay am.
Très bien. Moo tax cin bi mu am ñetti wos, foog mu am ko ko jàppale muy noppale. Noppal nga ma ci daanu cin li.
Barakallah.
Loolu tax noonu noppale tudd noppale.
Wallaay ndeysaan, wax nga dëgg de, loolu mooy noppale.
Loolu mooy noppale. Moo tax dañuy wax ne yàlla day nekk nii, yàlla, nit nekk nii, xam-xam nekk nii, nature bi nekk nii. Nga am ñeenti koñ: yàlla, nit, xam-xam, nature.
Nit, nature. Mooy quatre coins cardinaux yi.
Quatre coins yi su xasee am du daanu. Ba demee Amérique fi nekk nii, lu ñu sàggan sàggan dañ caa boole yàlla.
Xam nañ ni yàlla am na.
Très bien. Ñu jox ko cëb cër ci ca nañ ko joxe moom. Daal taxawal seen bopp, jàng seen bopp, jàng àll bi, daal di dox dem. Gis nga su boo jël ci tomb yi rek munta ñàkk.
Ñoom kay kon amul ci benn boo mën a éliminer rek, yem ci benn rek, di xoole benn bët.
Doo dem, doo dem. Soo gisee réew yi mel ni sunu réew yi dañ naan yàlla bokk nga daan na ko mais arab yi bañ ko defee ne yàlla bokk nga mais daf naa fal ya'budu rabba hazal bayti, bëgguma bokk nga rek ngeen yem ci, da ngeen ma ci boole. Su ko defee at'amahum min juu' wa amana min xawf, ma jox leen dogu mburu, may leen jàmm ju ko xàmp.
Ah amoon. Ok, équipe ba mat na.
Jeex na.
Jeex na. Léegi oustaz, su fekkee ni da ngay desuwaat ci penc mi, coow li ñu ngi ci werante, xoolaat loi amnistie bi ak jéem a jëmmal haute cour de justice, xeet yooyu. Coow la ci penc laa boo xamante ne Njaay indi Jóob la. Loo ci xalaat?
Waaw, jërëjëf. Xam nga amnistie mooy baale, mooy baale. Mais baale ci place su jàmbur dañ koy bañ. Sunu borom boo gisee àq yi dox suñu diggante mu ne defar leen ko, day wax ne man kat sama yoon nekku ci àq yi. Yéenay waxtaan ba jubóo wala ngeen bañ a tooñante. Amnistie day ñëw fekk Mor Xujja am lu mu def, Paate am lu mu def, Galaay am lu mu def, Nogay am lu mu def, mu boole ñépp baal. Moom amnistie li Paate defoon Mor Xujja, Mor Xujja di ko métti lu ba tey, amnistie ñëw ne ko lii ngay métti lu man baal naa ko kii ci sa place. Loolu de mooy amnistie.
Waaw.
Est-ce que noonu la war a demee? Faqad ja'alna li waliyi sultaanan. Sunu borom ne na ku nu tooñ sa kilifa war a taxaw. Fal asrif fil qatl nag, waaw, booy fayu xamal fooy yem. Loolu sunu borom orienté na ko, tëral na ko ci alxuraan. Léegi moo tax fi nekk nii bu ñu neen amnistie bi ba mu jógee am na ñu wax, tey jii am na ñu wax. Waaw, mooy lu ko waral, ndax jotoon na, ndax war naa nekk, ndax niñ ko defee, ndax profité wuñ ko. Léegi buñ ne nañ ko delloo si càmbaraat ko di am ñu naan ah, ndax masaa'ibu xawmin inda xawmin fawaa'idu.
Waaye noonu dëgg la de. Moom kay est-ce que sax noonu gënul xóot ci gars yi nga xam ne ñoom yam ci gënul xóot noonu, ndax bu fekkoon ne nañu delluwaat bal bi ca camp ya, ñii fi nekk président de la république, xam nga ñoom directement rek la ñu jógee kaso, ñoom dem def seen campagne gagné. Léegi te bu ñu waxee loi amnistie bi, ñoom dañ cee bénéficié wu, ndax bu loolu amul woon kon duñ
Waaw, est-ce que amnistie bi dafa ñëwoon pour génne leen wala dafa ñëwoon pour effacer leen?
Ok.
Est-ce que ñoom bi ñuy génne dañoo nekkoon giraawaali guñ defoon bañ def leen fa? Est-ce que loolu tam ay question la.
Waaw, moo tax man la est-ce que gënul xóot noonu ni ko ñenn ñi di ko ñenn ñi di xalaate?
Waaw
Dafa ne dañ naan ne nañ ko génne rek, génne ko rek, commencé càmbar di seet di tëj. Est-ce que bàyyi bàyyi noonu mu sedd gënu woon sedd?
Non, non. Non, ala kulli xaal, maag yow suñuy xalaat rek la ñuy joxe.
Waaw, suñuy xalaat la ñuy waxtaane.
Waaye amnistie daal mooy baale, baal koo warta baal wala baal ku tooñut. Amnistie léeg-léeg da koy def.
Baal ku tooñul.
Waaw, léegi loolu lay tekki moo tax mu ngoog.
Yéeme na.
Léegi moo tax bu ñu ne nañ ko yëkkati, am ñu ne ah ayca, am ñu ne déedéet duñ ko fi yëkkati. Waaw, léegi nag masaay bu xawmin inda xawmin fawaa'idu.
Waaye bi ngay demee am na xew-xew bu rëy bu fi am, muy problème mu daara yi. Jooy naa la fa sax, ndax yooyu moom bu la fekkoon yàlla dogal na di nga ci war man teew. Waaye nag wax dëgg yàlla sa doomi mbokki daara yi fi daje yëpp taxaw nañu taxawaay bu rafet. Président itam wax ma demoon na fa dem wax ci rafet ba diggee fa sax ni vraiment war nañ def assise nationale ci affaire ci daara yi. Bi nga ko déggee loo ci xalaat?
Waaw, man de ba ma xëyee, jërëjëf, dama daal di jàpp barab yi ma ko mën a seetaane, ndax booba sunu kër nun tam Ali Imran TV ci njiital DG soxna Fatou sunu doom madame Diop fexe na ba ñu ko doon joxe ñoom tam en direct.
Gis
Te kenn du am yaay di xaaraani, nu toog fakal ko fa, seetaan nañ lépp nag.
déedéet. Est-ce que
Ñëwin wa alhamdulillah, daara yi teew nañu wala daara yu bari teew nañu, association daara yi teew nañu.
gis
Organisation nag moo yombut,
waaw, yombul de.
rawatina organiser mbooloo mu toll noona moo yombut.
Dëgg la.
Ndax ci woote bi mën ngaa woo am ku ñëwut, mën ngaa woo am ku jotut, et cetera. Donc waaye daal li ngay gis ci ni mu tëddee, daara soxla woon na ko lool. Daara soxla woon na ko lool.
Soxla woon na ko lool wax dëgg yàlla.
Ndax daaraa fi jiitu école, daara moo fi jiitu école, école yàggu fi. Bi mu ñëwee nekk gan, dañ ko dafa ñëw rek song daara.
Jàpp ne moo fi noonam boo xam ne li feeg mi ngi fi moom du toog. Mu ne daara accu nu dem.
Te
Tubaab bi daal di ñëw tuddee école la Médarsa. Pour bëgg nit ñi ñemee école, tuddewu ko école, mu tudde ko madrasatun. Waaw, la Médarsa.
Médarsa. Te
Bi mu ñëwee Dakar, boo seetloo même cinéma yi dafa changé ay turam. Gisoon nga fi cinéma bu tudd Al Akbar, Al Akbar.
Cinéma El Akbar, wax nga dëgg, maa ngi fàttaliku.
Demoon nga fi cinéma bu tudd Al Hilal. Ah.
Waaw.
Donc pour bëgg ñu ñeme yëf yi.
El Mansour.
El Mansour. Pour bëgg ñu ñeme yëf yi.
Est-ce que
Mu commencé nag di ndengañ daara.
Di àbba ay jumtuwaayam di ko mbubboo.
Très bien. Di ko ndengañ nag. Di tere ko jàngale alxuraan 8 heures ba midi, kenn sañu ko. Diggante 8 heures ak midi kenn du fi jàngale alxuraan, tubaab la ñuy jàngale.
Kay.
Daara jëm dem fekk ñu am tableau, mu tëj daara ja. Daara jëm fekk am ñu am taabal banc, mu tëj daara ja. Daara jëm dem ne boro ne sëriñ daara bi comment ça va, mu ne ko lii loolu, mu tëj daara ja.
Dana mooy doore dëgg.
Song mag ñi nag ca Pire ba taal daara ja, jéem a tasaare borom xam-xam ya. Almaami ya. Bi Senghor ñëwee ba ni Abdou Diouf ñëw, ba ni président Macky ñëw, ba ni président Abdoulaye Wade Macky ñëw ba fii, loolu dañ doon jooy nan la ñuy def ba li éducation nationale di am, ñu yëg ne daara ci éducation nationale la bokk. Keroog jataay bi nag am na luñ ci avancé lu am solo. Ñu téye ko nag di xaar leneen.
C'est important.
Waaw, ñu téye ko nag di xaar leneen, ndax digg ya am na solo lool, wax dëgg yàlla. Te it yaakaaru na.
Yaakaaru na, macha allah.
Yaakaaru na lool. Mu des nag nun yor daara nun tam.
Nan la ñuy
Nu bàyyi xel ci wàllu googu, ndax nun ñu yor daara bennoo daara ji mu nekk jenn daara moo nu jig.
Moo nu jig, mooy tax sax ñu am li ñu bëgg.
Waaw, moo nu jig.
Parce que xam naa bala maa dem ci Assane Thioune, xam nga tirailleurs yi itam ñu ngi ci seen 80 at yoo xam ne dañ ko doon màggal.
Ndeysaan.
Ba min ñaa ngi wax ni France na wax dëgg gi nangam nangam. Est-ce que France itam moom topp nañu mboor oustaz? Parce que yow yaa ngi tudd léegi daaray Xaali Amar Fall ju Pire, nga xamante ni lakki daara ak tëyi sëriñ bi rek la fi nekkee woon ba pare nag rey sunu tirailleur. Ma France moom nag dëgg-dëgg, est-ce que rattrapage ak dédommagement bi nga xamante ni war na ko jox sunu tirailleur, est-ce que war ko jox sunu magi daara yi?
Dégg naa deux phrases ci tubaab ya nga fi làkk keroog yu am solo yi.
Sunu bàkk wa.
Dégg nga, gis nga France, Oustaz Alioune, dogoon ko nag Afrique du am lii mu am.
Tey.
Neel benn.
Benn.
Bi Afrique tàmbalee roppi ko, France nga koy tàmbalee yëpp.
Waaye yooyu la démb lañ def motion censure, démb lañ wàccee.
Lépp a cher léegi, laaj ko Doro Sylla.
Si ti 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 ti.
Parce que France, ana pétrole France?
Gisuma ko de.
Ana gazu France?
Gisuma ko de.
Ana oro France?
Gisuma ko de.
Ana ana ana.
Surgon gisoo, gisuma dara.
Kon léegi moom ci Afrique la ñëwoon di manque li muy manque, di jël li muy jël, di tasaar nit ñi di yóbbu.
Waaw.
Bi nit ñi commencé yeewu nag di roppi seen bopp, France ngay tàmbalee am problème. Kero bi nga xam ne tirailleurs yi ñi ngi dem, France dafa ñëw rek te indi ay saxaaram, duy leen ci yóbbu, indi ay batoom, waaye yóbbu ay jàmbaar.
Cim la ilaha illallah.
Ay lion.
Oh.
Ah, ay ñaani bañ na.
La ilaha illallah.
Kenn yóbbu leen ci benn centre jàngal leen nu ñuy tiiree.
Déedéet, ndeysaan, dañuy dem rek jingu rek volontaire.
Jëngu rek volontaire.
Te ngeen bàyyi France ba ngeen dee de.
Mag ñi nekk Sénégal di tocc toccal seeni kurus.
Te te te.
Yaa hayyu yaa qayyuum bi rahmatika astaxiisu. Ba am ñu fa des.
Oh.
Grèce gee boo demee fi nekk nii, nga xam ne Allemagne ak Grèce ak dëkk yooyu ak France.
Oh. Grèce. Waaw.
Grèce gee am nañu fa tëdd.
Ndeysaan, walla waaw, sama maama nga fa, maam Sidi Ahmed si.
Dal wax kon suñ maam nga fa.
Sunu waaw, sunu maam.
Waaw kay, del maas noonu.
Waaw, sunu maam si Ahmed si.
Léegi bi ñu leen yóbboo, soo xoolee bi ko Ousmane Sembène di def, seen col gi rek nga fay sa télé ndax nga daw sa yaram daw.
Ndeysaan. Wallaay yàlla xam na ko.
Soldaar bu ñuy sol
Kilo ak sedd boobu.
ak sedd boobu, solal la mbaxana ma xonq, waaye ñu dékk bal yi di dóorante gaañ gaañ li leen dóor.
La ilaha illallah.
Du dëgg. Ba dégg naa Allemagne def ne waaw, xanaa nit ku ñuul du dee. Ñu ne ko lu xew? Mu ne li may rey fii par jour.
Wallaay ndeysaan.
Ñu ne ko nag waaw, sa ki la ndax nit ku ñuul du dee.
Du dee, wallaay wax nga dëgg.
Mu jël ay bagaasam daw ñibbi.
Wallaay billaay, France bu delloo woon batt ba ndaa la, wallaay doon fay.
Yàlla daa def bi ma demee Allemagne, maa ngi doon def waxtaan wu tudd la reconnaissance
Ak am solo.
ak am solo.
Wallaay.
May foofa la ma leen fii ci Allemagne gii, bu duggutoon ak Sénégal, Allemagne gii mooy moom France.
Waaw. Allahu akbar.
Laxas ko ci leen ngemb ngàbb ko yóbbu. Waaye France fay wuñu dara lu dul bu subaa daañu leen fay.
Ñu yaakaar.
Tirailleurs yëpp daal di yëbile kontaan.
Oh, ndeke def yëpp ay bal lañ leen di fale.
Fanaanoo wuñu fetal, yoruñu ay yet, ay jaasi waxi noppi. Xam nga ku yambare mooy xeex ak jigéen wala bébé
Wallaay wax nga dëgg.
ak dof. Ku yambare dëgg mooy xeex ak ñoom.
Tuut mooy xeex ak ñoom. Laa ilaaha illallaah.
France nag gis ne tirailleurs yi xam nañ leen léegi. Parce que loolu benn secret la ci biir.
Waaw.
Mooy France xam na ne léegi tirailleurs yi xam nañ leen léegi. Seen faiblesse, seenu ñàkk solo, seenu ragal, seenu daw.
Xam nañ.
Laa yuqaatiluunakum illa min waraa'i judur, xam nu ko ci waxate,
Judur, waaw, miroir judur.
aw fi xaran muhassana ba'suhum baynahum shadid.
Baax solo. Waaw.
Tirailleurs yi xam loolu, delloo si waale ko.
Ndeysaan.
Ñu xëy ma sàkkal ñoom ñëpp, ndax bañ loolu feeñ, ndax bañ ba leen fay.
Allahu ndeysaan. Wallaahi tey allahu akbar.
Mbokk maa ngi yëglu kon ñu dem ci dellu si incha allah, duñu fa yàgg, du fa yàgg.
Waaw Assane.
Wa shukran. Bismillahi rahmaani rahim. Subhanaka laa ilma lana illa ma allamtana innaka antal alimul hakim.
Waaw.
Oustaz Alioune, xam nga weer wii ñu nekk mooy weer wi mujj ci doxinu jant bi, ci atum doxinu jant bi.
Jant bi. Ndeysaan.
Léegi kon fukki weer ak ñaar weesu na ci dundu ko ko fekke woon daaw. Alayhi salaatu salaam di jàngal xeetam wi temps
Temps.
ni ñuy exploiter temps. Góor gi Alaaji Ibrahima Sakho mu mën a jàngale daf daan wax ne koo gis mu nekk mi ngi ŋàbb juróom juróom di ko dàq.
Allahu akbar. Nga bu juróom juróom di la dàq.
Mun juróom di ko dàq. Hadis bi la doon wax. Ba dama ci tasawudu maam Sëñ Tuubaa ma ngay wax ne ixtanimu xamsan xubayla xamsin kama bihi amara xayrul insi.
Nga di jëlaw temps. Tey. La ilaha illallah.
Waaw,
Kama amara bihi.
kama bihi amara xayrul insi.
Te xoolal wasnu bi, xoolal wasnu bi rek.
Waaw.
Wasnu bi dafa def mustawa, dafa dëgg.
Ixtanimu xamsan xubayla xamsi kama bihi amara xayrul insi.
Ndeysaan.
Yooyu juróom alayhi salaatu salaam def ne ixtanimu xamsan xabla xamsin, na ngeen exploité juróomi temps balaa juróoma ñëw.
Ah kañ.
Bi ci jiitu xayaataka xabla mawtika,
La ilaha illallah. Tey.
balaa kenn tëddi bàmmeel
Jiital fa dara.
na fexe ba bu àggee fekk fa lal, matelas, darab, ngegenaay, kilim.
Allahu akbar. Wax nga lu rëy de.
Waaw, te ci dund lañ ko mën a waajale. Ak dund dafa seer, sunu borom jox nu ko, bëgg nu yere ko, alayhi salaatu salaam jàngal nu ko. Xayaataka xabla mawtika, ndax ku tëdd say pexe jeex,
Allahu akbar. Ku tëdd
say pexe jeex.
ak ma laa dégg wax nga.
Moo tax ca benn hadis ba mu ne fexe leen ba bala ngeen a tëdd bàyyi fi xam-xam bu nuy jëriñoo, wala ngeen bàyyi fi sarax bu dul dakk mukk,
Te.
wala ngeen bàyyi fi doom ju baax te di leen ñaanal.
Te.
Ala kulli haal temps nga noonu, xayaataka kañ lay jeex? Mawtika neel benn, wa sixataka xabla saxmika aw suqmika.
Allahu akbar.
Wér-gi-yaram wér a dee ngi ñëw.
Ci mi ngi ci ginnaawam di ko dàq.
Bi nga wéree, exploitel sa wér gi. Bul yogg-yoggi, bul tayal ni kama xam toog rek. Kon ki wér bu wér di ñëwee du man. Oustaz Alioune, léeg-léeg gis ku ne ci accidenté ca mënatul dara, benn cëram mënatul yëngatu,
Te
mënatul leen fenn. Feebar boobu nag mu ne bala laa dal, ginnaaw yaa ngi wér, góorgóorlul. Xanaa ñaar, wa faraaxaka xabla suxlika. Bi nga amee jot, takk goo jabar wala jigéen la amagul jëkkër, ah temps boobu exploité ko
Te
bala ngay ñàkk jot. Ndax léeg-léeg nga nekk ci liggéey ba mu yàgg, jëkkër ñëw, doom ñëw, jeneen doom ñëw, ah léegi tey dootoo ko man. Jànq daana jóge ca kaw ga ñëw fii di liggéey, am jenn doom, continuer liggéey, am ñaar, waaye bu ñettee da ngay ñibbi,
Waaw, dangay ñibbi, xajatoo fay ñoom.
daa jotoo fekk ñoom.
Parce que bu rëyee sax wala nga dëgg.
Ab misaal muy gàtt. Wa shababaka xabla harimika. Bi nga nekkee waxambaane, waaye bala ngaa màggat defal dara.
Xaaral mi yaa ngi dégg.
15 ans ba 55 lu ne mën nga ko fay def, waaye 55 jëm kaw léegi te ñu la retraité
Lay ndeysaan. Waaw, nga dem.
nga dem toogi jëlu piliyaan, boo xëyee 200 yoo am jënde ko Sud Quotidien.
Te naan bu leen war a yoruma dara. Wax nga dëgg de.
Xanaa ñeent.
Ñeent ak
Waxi naaka xabla faqrika.
booba gën a métti nag.
Bi nga amee yaa da nga ñàkk de, ndax sunu borom day nangu alal ci loxo teg ko ci yeneen loxo, nangoo ko ci yooyu teg ko ci leneen.
Ay la
Bi mu la ko joxee nag, waay waay def ci dara balaa mu koy jëlaat.
dëgg dëgg, wallaahi nga dëgg.
Donc juróom yaa ngi noonu.
Est-ce que
Alayhi salaatu salaam moo ko jàngal xeet wi. Shukran Babacar Diakhoumpa ci laaj ba am solo bi.
laaj am solo yi, macha Allah. Babacar, jërëjëf. Teg na ci beneen laaj nag, mais ci alxuraan la ko jëmee fële ci alfajri, surtout fajri, aaya 17 jàpp 18. Moom sax jàngoon na bopp laaya yi. Fa amal insaanu isaa mabtalahu rabbuhu fa akramahu wa naamahu fa yaqul rabbi akramani, wa amma isa mabtalahu fa qaddara alayhi rizqahu fa yaqul rabbi ahanani.
Waaw waaw, doomu aadama yi ñëwut seen nattukaayu bopp, fab nattukaayu yàlla teg fële.
Allah ndeysaan. Dina metti ci ñoom de.
Ku oomal ñu ne akramani, nit ñi ne akramahu.
Kay.
Ku yorut ñu ne ahaana ni, nit ñi ne ahaanahu. Penc mi léeg-léeg noo mën a mel boo yoree baax nga.
Boo yoree
Waaw, noo mën a mel boo yorut baaxoo.
même sa judd lu mu rëy rëy rëy.
Ah way. Amal ganiyu iza takallama kaziban qalu sadaqta wa ahsanu ma qaala.
De moom baaxul de oustaz.
Waaw, wa isa alfaqiru takallama sadiqan qalu kazabta wa afsadu ma qaala.
Muy yéen. Firi ko ci wàllu oustaz.
Ni nit ñi nattee ak mbaax, ku am bokk nga, ku amul bokkoo.
Waaw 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 waaw. Dëgg dëgg.
Ma doon wax taaxuraankatu arab bi, mu ne ki am xaalis bu fenee ñu rafetal fen wa ni ko wax nga dëgg.
Waaw kañ. Waaw.
Ki amul xaalis boo waxee dëgg ñu yàq wax ji ba ne ko fen nga.
Ngay ndeysaan. Cey.
Inna darahima fil mawatini kulliha taksu rijaala mahabatan wa jamala.
La ilaha illallah. Ak loolu dëng-dëng.
Ak loo dëng-dëng.
La ilaha illallah. Woo tututu.
Fa hiya silaahu liman arada takalluman wa hiya lisaanu wa qitaalu liman arada qitaala.
Allahu akbar.
Nee na ku bëgg xeex, xaalis mooy sa ngànnaay. Dégg nga, ku bëgg a wax xaalis mooy sa làmmiñ. Wa hiya lisaanu liman arada takalluman wa hiya silaahu liman arada qitaala.
La ilaha illallah. Non, maa ngi door a xam ne arab ñoo man, moom ñoo man wax.
Moo tax alxuraan wàcc ci ñoom.
Ma allahu akbar. Xoolal ma ji wax ni mu
Xam nga làkk tubaab xam nañu vocabulaire bi ñaata la. Làkku anglais xam nañ ko.
Waaw, mais arab.
Benn mutu ci million.
Allahu akbar.
Arab romb na million di dem.
Loolu xool.
Moo tax suñu borom wàcc ci alxuraan, nga xam ne vocabulaire bi du réer.
Du réer mukk.
Fi ne làkku tubaab Senghor yokk na ci baat.
Dibiteeri fu mu jóge?
Dibiteeri
Ci Senghor.
Ah.
Ah, ma conjugué ko.
Senghor ay nag, Senghor nag dëgg-dëgg yow nàmpal la ko jaam bari.
Dibiteeri verbe.
Verbe boo xam ne fabriqué par Léopold Sédar Senghor.
Ah, loolu laa dégg de, loolu laa dégg de.
Macha Allah, est-ce que.
Acca way si ko rek ci. Donc looloo tax suñu borom wax ne mbir mi nekkul ci waa ji dafa am akramtuhu, nekkul ci waa ji dafa ñàkk ahantuhu.
Déedéet.
Kallaa
Laa tukrimuuna al-yatiim.
bal laa tukrimuuna al-yatim.
Laa ilaaha illallaah. Baax na.
Li leen dal ki am ak ki amul ñëpp dañu toroxal jirim.
Te dañuy toroxal jirim.
Ñi am ak ñi amul ñëpp dañu toroxal jirim.
Jirim de mën na ko toroxal ba pare am ca ndam.
Wala yaxuddu ala taamil miskin, kenn du ci jàppale ab handicapé pour mu lekk.
Allahu akbar.
Ñaar xanaa. Wa taakuluna turaasa akala lama, ku dee ngeen lekk lim am.
La ilaha illallah.
Xanaa ñett. Wa tuhibbuna al maala hubban jamma, ngeen foqale ci alal.
Cay.
Kalla, baax na rek, baax na.
Baax na. Te baax
Iza dukkatil ardu dakkan dakka wa jaa rabbuka wal malaku saffan saffa, baax na rek. Wa ji'a yawma izin bi jahannam.
La ilaha.
Wa shukran ci laaj bi am solo bi.
Dinaa fi bëri tool laa la laaj la benn laaj boo xam ne bokkul ci laaj si, waaye comme da nga ko tux ma bëggoon ci am xam-xam. Kii góor a ngi génn àdduna,
Waaw.
bàyyi doom yu jigéen ak yu góor ak soxna. Bi ñu miraasee, yaay ji jël la mu am, doom yi jël la ñu am, ñu cotisé waat jënd kër.
Jënd kër paa bi.
Jënd geneen kër.
Geneen kër, waaw.
Soxna si muy seen yaay am beneen borom kër, mu am ci yeneeni doom. Bi soxna si faatoo nag léegi, nan lañ ko war a miraase?
Seen yaaye faatu.
Waaw, seen yaay mu nga xam ne moo jur ci beneen góor yeneen doom.
Déet, góor gi amu ci problème, seen yaaye faatu rek.
Seen yaay faatu mu ngoog, seen yaay faatu mu ngoog.
Ok, léegi bu yaay faatoo, góor ñaar jigéen benn, lu doom moo xam doom yi Modou ko jàll jur yee paate.
Dañuy jaay kër ga wala la mère ba am rek la ñuy génne?
Déet, ku faatu moom ku ne sa kër loo mën di bàyyi dañ ko war a jaay. Buñ ko mënti jaay ñu xayma ko, ku bëgg a jënd ci njaboot gi jënd.
Sukran.
Alhamdulillah.
Jàng jàpp sa waa jeex daa war doo jàng.
Yàlla baax na.
Jërëjëf. Kon ñu wéel. Jërëjëf Babacar Diakhoumpa ci laaj am solo yi ñëw na ci Moussa Diallo, sunu xarit boobu ndeysaan nekk fële ca Sànnaar Jaañ. Moom nee daa bëggoon nga ñëwal ko fàttali leen ni tuuti ci Luqmaan, ndax Luqmaan daal mu dëkk lam naan lu ko neex la.
Waaw, xam naa ci jotaay bi ñu fi mujje jotoon nañ cee laal dara.
Waaw, mu ngoog.
Ala kulli xaal, Luqmaan benn philosophe la. Moo tax ko Luqmaanul Hakim, benn philosophe la. Mu wax lu am solo di ca yar doom ja, sunu borom jël ko defal na ko ci alxuraan karim.
Ke.
Ndax paa yépp nekk ay Luqmaan.
Waaw. Est-ce que
Ku am doom rek jàppal ne Luqmaan nga.
moo tax yàlla dugal ko ci alxuraan.
Waaw, ku am doom rek yëgal ne Luqmaan nga. Doom it ñaar la, doom ji nga jur ak ji ñu la jural, ñépp say doom lañ.
Ke.
Al wala al ibnu ruuxi wala ibnu sulbi, waaye ñoom ñëpp doom lañu.
Ke.
Luqmaan di wax doom ji ne ko dama bëgg waxtaan ak yow.
Est-ce que
Libnihi woo ya'izuhu, ne ko bul bokkaale, dégg nga, bul goree di,
ndeysaan.
bul goree di,
Bul bokkaale, bul gore.
bul gàntu loo man, ah, bul gàntu loo man, bul dox dox bu amul fayda, doxantu yi bul ko def. Saa buy jóg doxal lu am fulla, dox fulla nag yàggut moom wax fulla. Ne ko mu la kenn nga fekk ci jataay sa kàddu gën a kawe ca jataay ba,
Te
rawatina jataay boo xam ne dégluwuñ la. Suñu seex na nekk ci mbooloo di waxtaan ñu naan déglu leen, yow mi wax yaa war a déglu.
Déglu leen ak damay ma yeggale.
Mu ne si seex na yow yaa war a déglu.
Yaa war a déglu nit ñi.
Waaw, débat boo siin waa ji wax ba ñuy nangu micro bi ci moom, bu débat ba yàqoo ci moom la yàqoo.
Ginnaaw yaa ngi wax te kenn déglu Waaw, dinaa koy gis de.
Waaw.
Waaw, d'accord, waaw, gàttal waaye gàttal nga ma yeggale, man ma ñàkk bañ wax nangam te doo sóoraale temps bi, parce que télé ak rajo yëpp temps la. Li ngay wax lu mu saf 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 bu ak heure bi jotee nag da ngay bàyyi.
Te gis nga ko toog journaliste bu professionnel Pape Alé, yal na ko Yàlla yokk wér.
Amiin.
Bu sa réponse guddee, ma nga lay tabaxlaat beneen question boo xam ne bu ñëwee jaaxal la.
Waaw.
Bu sa réponse gàttee nag,
Duñ la gaaw dugal.
ay laaj ko Moussa Firawna, coppe coppe rek, coppe coppe ba mu mujj na ko dama lay jaay doole, mu ne ko yaa xam.
Firawna, waaw koy wallaay des baat ak tontu rek, lu mu wax rek Moussa teg ci wet gi rek te teggin wu am teggin nag te du ko mën dindi.
Waaw, déedéet.
Mujj mu ne ko dinaa la rek.
Wa shukran ci laaj ba am solo bi.
Wallaay ndeysaan, sukkuraan ci tontu yam solo yooyu oustaz. Ci Moussa Diallo ba léegi. Ñaareel bi laajam mu ci alxuraan ak yóbbu mooy surtout Yusuf aaya 1 jàpp 2 jëm 3. Tombe fi suñu borom di wax bismillahi rahmaani rahim, alif lam ra wala ra, tilka ayatul kitaabil mubin, inna anzalnahu qur'anan arabiyyan la'allakum taqilun, nahnu naqussu alayka ahsana alqasas bima awxayna ilayka hadha alquran in kunta min qablihi la min alghafilin.
Ndeysaan. Yusuf genn gone la gu Yàlla bëgg mu defar Égypte, te dongob daara la, juddoo ca kaw ga,
Est-ce que lay ndeysaan.
min kaw ga ila palais.
Ah,
Waaw,
allahu akbar, ilaa pale.
min kaw ga ila palais. Sasal sunu borom mi nga xam ne mooy al aziz, mooy al hakim, bëgg nit ñi xam ko. Gis nga mi premier ministre Ousmane Sonko ak président Diomaye, bu ñu duggutoon kasu nit ñi duñ leen xam.
Est-ce que kon kaso kii la, jumtuwaay la.
Waaw, parce que ki Yàlla bëgg nit ñi xam ko, Yàlla koy publicité. Su dawee nag mu ne ko cim.
Waaw. Oh.
Waaw, ah oui.
Soo dawee ñu la accam àttanoo yen bi.
Yusufa bokk yi ñépp a ko bañ,
Bañ nañ, billaay bañ nañ ko baax.
takk ko dugal ca teen ba. Loolu lay solution.
Déedéet, ndekete boobu mooy bunt bi, mooy bunt.
Ah oui, takk ko ba mu néew ngodd dugal ca teen ba.
C'est mais oustaz, billaay xoolal, kon léeg-léeg nga gis nit di bañ dara fekk loola gën ca moom.
Loolu Yàlla lu mu def rek mooy al aziz, mooy al hakim. Koo gëm noppalu.
Ni dinaa ko wax sama benn dëkkandoo, jabar ji da koy fitnaal, mu ni solution bi daal mooy wàcc ka.
Waaw, déedéet, loolu yomb na di, looloo koy yomb.
Ma ne kon ma ne ko yow soo ko wàccee kon li la Yàlla préparé doo jot cadeau bi, doo jot ci cadeau bi.
Jigéen na la sa bopp bu réy bi nga ne ko wàcc naa la, loolu ni mu yombe. Li jafe kay mooy di gérer ko te robb ko, loolu kay jafe. Waaye loolu leen góor ñëpp ko man mer wàcc
Sëñ Abdou daal di yàlla tax dégg naa mu ne njàmbaar nekkul si dóor nit ñuy daanu, njàmbaar ngi ci yor jigéen juróom-ñaari wet waccoo ko.
moo. Waaw, xanaa dëgg. Dégg nga, Yuusufa génn ca kaso ba, xanaa war naa jeex, ñu dem jaayi ko.
Waaw, seetama lii rek. Kon tëpp xal dal ci xal des nga beneen tamit.
Yonent, doomi yonent, sëtu yonent, ñu dem jaayi ko.
La ilaha illa jaa jaa jaa
Daray ma maadudaat nag dañ koo wanteer.
parce que xamuñu li ñuy for.
Ah, xam li far
Xale bu sol, xale bu for jamaa ñaar ak noonu.
xanaa ñaar ñu natt ko ca ndaw si tuumaal ko, danga ma doon jéem a siif, daan na jëkkër ji waxoon naa la lii kenn du ko def, mu dem kaso 10 at.
Allahu akbar, la ilaha illallah. Fii
Waaye Yàlla muy azizu alxakim mooy xëy jeexal kaso ba, ndax kaw-kaw bi ci kaso bi
ndeysaan, c'est
kaw-kaw bi ci kaso bi jóge ca daara ja, moom rekk moo fi mën a firi gént.
waaw. Ok, li ko Yàlla denc lépp ci point bu ndaw bu lay génne firi gént gi.
Jeex na.
Allahu akbar.
Buur ba gént woo arabisan yëpp, woo sëriñ sëpp, ne leen damaa gént nangam nangam, nag yi def nii, nag yu yooyu, nag yu am kii nangam. Ñu ne ko addu xaasu ahlaam.
Oui, da ngaa regg reer rek,
Dëgg.
da ngaa regg reer waaye ngir lu du génn dara.
Mais ci salle bi ñu koy defee jam ñaajo, Am na ci ku jóge ca kaso ba barki démb.
Ndeysaan.
Géntoon na ca kaso ba Yuusufa firil ko ko. Ñoom ñaar gént ga demee nam ko waxe woon.
Ce la ilaha
Mooy leen ni man gént gi mën naa ko firi.
ce
Ñu ne ko lay wax ni mu ne fa arsilu.
Yónni leen, yónni leen ma.
Déedéet, joxal ma lu mu yóbbu sama kër.
Ah, Allahu akbar. Ah, jox leen ma lu muy sunu kër.
Gis nga xisab Yuusufa fii ak bu Muusaa ba ca nag wa.
Non, macha Allah. Waaw. C'est
Bawal bawal moo ko mën a def.
moo ko man def réussir ko.
Waaw, nun bawal bawal. Mu ne joxal ma lu mu yóbbu sama kër fa arsilu.
Oustaz, yow da non oustaz, ni nga génne affaire bi dafa garaaw. Jox leen ma lu muy sunu kër. Man maa ngi dugg ci mbooy gi, yaa ngi fi ci waat su booleen maa ngi nangam nangam, dégg nga loolu la ko.
Da ngaa def ne yaay Moussa dañoo dem jëli sol mu ñëw ca pale bay nàmpal Moussa.
Nuñ fi ñu jaar ak moom.
Jox la ma lu ma bàyyi ci kër gi. Parce que mag du fecc yàlla naa dee.
Te kat moom doomam lay nàmpali.
Doom lay nàmpali.
Waaye il faut mu jafe leen ko.
Ah oui, fi de jigéen ju ëmb rek xam nga doom ji nga ëmb kan la.
La ilaha illallah.
Romb fu ñuy lakke mboq te ëmb. Kenn mayu la ca.
Ah, baaxul.
Moo gisoo moo tax ñu naan doom ji day lakk ak foo njëkk laal mu nàngam. Doom ji narta am wërsëg rek.
Allahu akbar. Noonu li ñëmoo ko sax ci rajo, xaar ma noppi. Yow forum ñu teggale ci ndawal gi ndekk ne yooyu du dara. Seppi leen ma ci ginaar gi.
Waaw.
Jigéen laa te jigéen du jàmbur.
Bu ne woon cell ñu seppil ko nag dana xam ne kii mu ëmb borom wërsëg lay doon.
La ilaha illallah.
Waa ji dem nettali Yusuf gént gi. Yusuf automatiquement mu firil ko ko.
Est-ce que
Buur bi da ko dégg rek ne lii yenoon maanaa de. Dem leen indi ko. Mu ne ñëwuma.
Kañ jàpp na poñ.
Waaw, ñëwuma.
Ñëwuma, jàpp na poñ.
Ñëwuma. Ndax ab amnistie ma bu ëllëg ngeen naan nanga ma taxoon du ma ko def.
Kenn du ma amnistie.
Mukk. Baal nañ la bëgguma. Gracier nañ la bëgguma. Yëkkatiwaat leen procès bi ñu attewaat ko.
Ba waaw, parce que wayu dafiy des nag.
Waaw way, yëkkatiwaat leen procès bi nañ ko attewaat. Woo leen képp ko doonoon jigéen ca pale ba. Te fekk mi ngi dund. Ñu taxaw ñu layoo ko. Ah oui. Ba tax kër bi Suleyxa taxawee daf ne tey moom du sama diggante ak Yusuf.
Waaw, alxaq fal xaq.
Sama diggante la ak état bi, diggante la ak peuple bi, diggante la ak réew mi. Al aana asxasal xaq ana raawatuhu.
Oh, quelle grandeur. Man mii maa ko doon sàkku.
Moo tax bi sunu borom di introduire alif lam mim
Ndeysaan.
tilka ayatul kitaab bi, mu ne nii mu ubbee téere bi mooy wane ne téere bi ci man la jóge.
Te
ALR.
Waaw.
Kere bi Jomaay wootee daara yi.
Waaw.
Bu Jomaay ñëwoon ñëpp ñu ne déglu leen ko nag.
Mu waaxu jëm ci micro bi.
Mu ñëw ci micro bi. Daat ne te
Muy
p n r. Balaa noppi ñëpp ñibbi.
Kii ko ba jëmbar ko xeer.
Yàlla rek a sañ a waxee nii mu saf xorom.
Allahu akbar. Après ay.
Mu saf xorom ba noppi nag dëppoog li muy wax. Alif laam raa tilka yii ma leen wax nii. Te naqari fiir lool. Ayatul kitaab bi moo leen la wan ne téere bi ci man la jóge.
Ci
29 saar am nañ ko.
Est-ce que Waaw.
Xanaa benn. Inna anzalnahu qur'anan arabiyya.
Ok.
Ci ndabul arab laa ko def ndax benn xam benn làkk ci àdduna attunul alxuraan.
Budul arab.
Oustaz Alioune, wenn làkk ci àdduna wudul alxuraan attunul alxuraan, budul arab attunul alxuraan. Waaw, du wolof, du lawbe, du tukulóor, du naar, du français, du anglais, du chinois.
Làkk wu àttan alxuraan amul ci kaw suuf bu dul arab.
Moo tax yàlla wàcc ko ci ñëw. Yàlla moo stratège.
Waaw, moo tax ku yebbu jàng alxuraan
Mooy njàng mi.
xam ci tuut te bokk. Yàlla dénkaane ci yow dara.
Vraiment.
Ah, ndeysaan. Mu ne ko nag nahnu naqussu alayka ahsana al qasas bima awhaynaa ilayka. Li ma la mas a nettali, mu ne ko biyoo ko dàq. Nettali ba ma la mas a rek biyoo ko dàq. Tàmbale ko nag ca gént ga ba jeexale ko ca kaso ba. Wa shukran ci laaj ba am solo bi.
Macha allah, macha allah. Oh, yow itam wa shukran ci firi bu am solo bi.
Alhamdulillah. Ndeysaan,
Ndax dégg alxuraan boo ko dégg nag man dégg jamono.
ndeysaan, ndeysaan,
Ndax man fa arsiluni man jàngaat naa ci lu rëy.
ndeysaan.
Ndaxte kon loolu mooy jox ma lu ma bàyyi sama kër. Oustaz, est-ce que loolu moo xaw a moo dooleel courtier wala du loolu?
Waaw, ah waaw, bu jaaree ci yoon,
Ah, moo dooleel courtier.
bu jaaree ci yoon baax na.
Jox ma lu ma kii ma yóbbu la.
Waaw, bu jaaree ci yoon baax na, bu jaar ci yoon nag moom alal ji dëgganul la.
Baaxul, baaxul. Da nga lu dëgg la. Mu nga kon yu fi nga kon kuy courtier bu léegi noonu de bëgg caa jafandu. Ay Doro Sylla mooy topp sunu waajooyu oustaz. Doro day dugg na di sant, xam nga àjjuma jee passé dafa duggoon doon yëgle ni way juróom wu jigéen yaay suuxa dafa doon def ak doon defal anniversaire.
Ndeysaan,
Ndeysaan mag.
Xew na léegi.
Waaw, du fàttaliku dundam. Waaye mère yeeg ñëpp dugg, macha allah, ku ci nekk di ko ñaanal. Ndax itam doom ju baax ñëpp ko bëgg. Muy wax ne sunu yaay Safi Jatara ak soxna Mami Wat ak mère Ndioufa ak yaayam yooyu yëpp, ndax ay yaayam lañu di kenn ci moom. Mi ngi leen di sant bu baax di leen gërëm.
Yàlla na yàlla nangu ñaan yi.
Amin yaa rabbil alamin.
Dund ba déwén te weesu ko.
Amin, amin.
11 ans sans 11 ans sans ordonnance.
Wallaahi laa ilaaha
Waaw, yéene nañ ko meer soo xëy, yéene ko door, yéene ko mboolem mi nga xam ne ñu déglu fi ci jamono ji ak fu ñu mën di toll.
dëgg la, dëgg la.
Ñaan ñim ñaanal yaay yi dund, yàlla na ko yàlla nangu.
Amin yaa rabbil alamin.
Ñaan ñim ñaanal yaay yi génn àdduna, yàlla na ko yàlla nangu.
Amin yaa rabbil alamin.
Te boole ca yaayu Maodo, meer Soxna Jóob ak meer Sogg ma nekkoon ci géngi new.
Yaay Maodo ndeysaan radiyallahu anhu. Amin yaa rabbil alamin. Yal na yàlla boole leen yërëm. Ndeysaan.
Wa shukran.
Jërëjëf, jërëjëf Cheikh Hadj Doro, ñu ngi lay sant bu baax te di la gërëm. Ñëw na ci Julle Taal oustaz.
Waaw.
Julle sunu sa doom jooju nekk fële ca Saint-Louis. Te wax dëgg jox soppi jotaay bi la juma ju nekk bu ko fekk mu feex danay dugg. Laay bi nag mu ko yóbbu ci alxuraan moom itam sourate Lan'am ay 59 yam ak fi sunu borom di wax ni wa indahu mafatihul xayb laa yaalamuha illa huwa wa yaalamu ma fi lbarri wal baxri wa ma tasqutu min waraqatin illa yaalamuha.
Oustaz Alioune, bu lii mokkoon gisaane kat yëpp seen quota daanu,
Mën a noppal ci nga dëgg.
ñi cay dem noppalu, ñoom seen quota daanu.
Ndeysaan.
Ndax wa indahu
Wallaahi.
waxul ne mafaatiwul xaybi indahu, dafa jiital wa indahu, ci moom képp la nekk te ca la yem. Mafaatihul xaybi,
Te
mafaatihul xaybi, caabi kumpa, laa yaalamuha illa hu, ku dul moom xamoo ko. Waaye fi ne nogay day ñëw ci benn gisaanekat, Oustaz Alioune, daal ne nii sa loxo tibb ci ay tàndarma, konte ko muy 5, nga ne ko ñaar tàndarma laa yor, mu ne la 5.
Waaw. Ah waaw, comme dégg na ko.
Parce que yow bi nga ko xoolee xam nga ne 5 la.
Waaw.
Léegi sa jinne xam na ne 5 la, mu jox ko jinneem, jinneem jox ko ko, mu xam ne 5 la.
Kon jinne yi ñoom ñooy ruutale diggante nit ñi.
Waaw, bien sûr, ni téléphone bi li jokkalee cuun mi ak
Auditeurs yi.
so déedéet ak Alioune Badara Socé, noonu la jinne yi lo jokkale diggante nit ak nit.
Waaw, sose waaw, liaison yi.
Boo tibbaatee waññi muy 3, nga laaj ko ko, comme xam nga ne 3 la, moom dana xam ne 3 la ndax jinneem. Waaye boo soqoon rek xamoo ko, ne ko ñaata la, du ko xam.
Waaw.
Moo tax gisaane kat li ëpp ci ñoom boo ñëwee dañ naan la taflil fii, wala am xaalis bi, wala tegal sa baaram fii, wala jàppal course gi fii, wala gëmmal teg sa baaram fii.
Waxal sa soxla. No metti.
Xuratul xam ni ab saar ak xuratu nisaa yeeg.
Xool ab saar, waaw, xool mu ngoog. Yéeme na de.
Wa indahu mafatihul xaybi.
Laa yaalamuha illa hu.
Te.
Xam-xam ba yemu fa de. Wa yaalamu ma fil barri wal bahr.
Te.
Li ci jéeri ji lépp la xam.
Kay.
Fi ne yàlla xam ne ñaata muusa nekk Dakar, ñaata janax fi nekk ak kaña. Yàlla xam ne nombre mbóot yi nekk Dakar.
Ah.
Maa lépp loo xam ne fil barri xam na ko.
Ñaata jën sax xam na fi mu ne.
Ñëwagul ci géej gi,
Ma nga ca jéeri ja ba tey.
ci jéeri ji la nekk.
Wallaay ndeysaan, wallaay ndeysaan, woo pop pop, la yàlla ma xew illa
Ah, looloo ko may wa ma min dabbatin fil ardi illa ala llahi rizquha.
rizquha.
Xam naa li nii ñëpp ku ci ne maa la jox looy lekk.
Allahu akbar. C'est
Wal door nag wal baxar, wal baxar li ci géej gi.
wal bahr.
Oustaz Alioune, géej gi lu nekk ci.
Moom géej.
Waaw, moo tax ku mel ni Ali Haydar bañ ko joxee ministère googa xol yëpp sedd ndeysaan.
Waaw, ndeysaan.
Yal na ko yàlla yokk wér.
Ndeysaan, wallaay ndeysaan, amiin yaa rabbil aalamiin.
Sunu borom ñoom ci de wa ma tasqutu min waraqatin
Ndeysaan. Illa.
illa yaalamuha.
Te.
Garab gu ruus xob wa wadd yëg na ko. Ba demee réewi tubaab bi tey, ñoom Belgique ak Allemagne, seen garab yi rafet yooyu heure yi lay ruus,
Waaw. Waaw. Ah, heure yi lay roos.
heure yi lay ruus garab yi rafet. Waaye li muy ruus ruus fi ne xob bu ne cëpp suñu borom xam na ko
Xobi garab yi yàlla xam na leen.
yëpp. Doobaal yeeg, aloom yeeg, xaasew yeeg, new yeeg, guy yeeg, kadd yeeg, sump yeeg, yëpp lu ne put rek xam na ko.
Sump. New.
Illa yaalamuha. Wala habba fi zulumatil ba ard.
Te.
Nee na fépp wu ñu dugal ci biir suuf yëg na ko. Moo tax baykat di ji gerte dem këram tëdd, bu ko yàlla yëgutoon du ko saxal.
Déedéet, lay du ko saxal.
Am de te li baykat di def gerte bu ñu ko defoon moom mu nëb, gasul ko.
Lay yàllaay kenn. Wax nga dëgg de. Kon nit ki ni muy def gerte, buñ ko defee moom mu nëb.
Waaw, mu nëb, mu def ko gerte te nëbut.
Yàlla te nit moo matière nit moo gën a dëgër bu gerte.
Moo tax baykat te war a gën a gëm nit yàlla ci nit ñi.
Te.
Waaw, tukulóoru bàyyi.
Allahu akbar. Waaw, booy tukulóor bàyyi ndeysaan.
Waaw,
Naata.
Xaaj Ibrahima Sakho nee na waa ji day dem yenu jiw bi, àttan na ko ci boppam.
Waaw.
Jiw dugub àttan na ko ci boppam.
Jiw dugub.
Man bàyyi laa ji màgg jee man la daan yen jiw wi.
Maa la wax loolu de. Ndeysaan.
Mun ma ndax sa yaay nii la sant, sa papa nii, sa maam nii, kon nag del yenu jiw wi,
Ndeysaan. Ndeysaan.
bul wax nag, dégg nga.
Bu loxul gestu.
Léegi mu jox ko bant ma seex ndax bañ a wax. Donc yi saa yi
Di la reetaan, di la mbëlee.
déedéet, dañ may kaata ko domp ko defee pour.
Bëgg nga wax.
Waaw, xam nga soo waxee bant bi day wadd. Yal na ma yàlla yërëm.
Ab dong nag yàgg naa jikko.
Dégg nga, nga yenu jiw bi dem ca àll ba ji ko fa. Sunu borom ne jaxaar yi, janax yi, picc yi, bu ci kenn laal nag dugub ji, ndax kii yaakaar maa tax mu ñëw ci àll bi suul fi li mu am akas néew. Kon nag boo ci kenn laal ci yéen. Ne kon ñu sulli ko lekk, ndax picc yi dañuy gës.
Ay gës rek de.
Lu tax gësuñu tooba gi nga def pour ji ci dugub? Yàlla bu leen ko laal parce que kii man la man rekk la gëm, man la wóolu, moo ko tax a sul kiyam kii, du ma tas yaakaaram nag.
Man la dénk.
Ndeysaan,
Tut tut tut.
allahu akbar. Mu jékki-jékki rek taw bam tooy xepp, yëpp tàmbalee génn.
Ndeysaan.
Mu ne janax yi bu ko ci kenn ket nag, yéen xojox yéen laa ak jaar yi,
Yàqkat yi.
bu ci kenn laal de.
Waaw, yàlla yàlla yàlla.
Ñax dugub ja génn, ñax ma génn. Bay sunu borom mënoon naa génn dugub ji kepp, waaye mu ne baykat dama laa yor yow dong. Dafa am ñoo xam ne ci ñax la ñuy dund. Kon su ma tawee ba noppi damay saxal sa dugub ji, mais damay saxalaale ñax pour ñoom. Mataan lakum wa li an'aamikum.
Wala am est-ce que
Yàlla ngi wax fi lu am solo.
Waaw yow.
Wa ma tasqutu min waraqatin illa yaalamuha wala habba fi zulumatil ardi wala ratbin.
Wala yaabis.
Ratb mooy lu tooy xepp, yaabis mooy lu wow koŋ. Illa fi kitaabin mubin.
Allahu akbar. Macha allah, macha dara ump ko, lépp la xam.
Xanaa kon dara ump ko. Jalla jalaaluhu wa azza kamaalu.
Wallahi
Wa shukran ci laaj ba am solo bi jul detaal.
baarakallah, baarakallah oustaz, macha allah. Yàlla na saw fan gudd.
Waay amin waay, te poche def dara.
Waaw, te poos yi def dara.
Amin.
Waaw, macha allah. En tout cas am na solo lool, wax dëgg yàlla, firi mi tegu na ci yoon te yaatu na, riche na.
Ndeysaan, alhamdulillah.
Macha allah. Ñu jaajëfal bu baax, jaajëfal julli taal moomu ñëw ci sëñ Saliou Padane. Oustaz, sëñ Saliou de moom itam moo lay nuyu di siyaare bu baax. Mu ni dafa dégg baat daal boo xamante ni dañ koy faral di wax ci pénc mi, mooy ku am kër baay am nga kër ndey. Muy laaj ndax wax jooju moom ban jàngat nga ci am nag nu ñu ko war a mën a déggee.
Jërëjëf, ñoo ngi koy nuyu di nuyu waa Pade. Bu ñu wàccee ca alt ba jëm càlle, Pade la ñuy njëkk a jot, bàyyi ko sunu càmmoñ, teg ca Njolofeen, teg ca dëkk ñoom Xaadim Sàmb.
Waaw. Waaw. Waaw, duy naan gent na.
Ñoom nag dañoo tuxu. Ah, ñëpp tuxu nañ de, xam naa ñu mu wax baatu gent de, waaye ñëpp calaaga wala yu ni demee wala njoppam.
Calaaga. Ndeysaan. Njëppam ak duy sango wala bokkul.
Jeex na ñu benn anaar bi la nga door agsi nag càlle.
Benn anam ba mu ngoog.
Ñu ngi koy nuyu baax a baax. Moo tax bi mu ne Padaan rek sama xel dem na ci loolu.
Xaadim. Ndeysaan, est-ce que
Padaan nag wayaa nag ndaw foofu lañ dëkk.
ndeysaan.
Ay njàmbur njàmbur la ñuy tuxu si foofu. Wax ji xam nga ku am kër ndey am kër baay dëgg la, waaye nag kër ndey wa sañu ñoo maye waa kër baay te bàyyi na fi. Maanaam jigéen kenn sañu koo may jëkkër te baayam ne fi, lu dul baayam jox la ndigalu maye ko.
Te bàyyam di dund.
Waaye diwa ko maye, bu fekkoon diwa ko maye day valable, kon kum neex ne diwa ma maye, ab buntu ubbeeku.
Waaw. Ku meret rek dem ca diw.
Waaw, wala sax kum neex nga jël fii jox nga muy ñu wax la nga ne baay paatee ma ko may.
Yóbbu. Kon lislaam taxawul la wali.
Laa nikaaha illa bi waliyin. Sañ-sañu maye doomi jàmbur amut te baayam ne fi. Baayam it kenn du ko forcer ci lu tax nangu woo maye. Du dëgg. Ki bëgg it am na yooyu bu ñu ko waxee dañ koo dàq.
Waaw, ki bëgg.
Waaw, ah dañ laa dàq.
Am na kàddu yoo xam ne boo ko dégg moom mooy dàq nañ la. Waaw, waaye nag di kërees ak di gas rek di ah.
Dàqu dàqu diplomatie lay doon. Day jàng.
Waaw, day jàng.
Dama bëgg mu tukki, noppeegul ci nangam. Góor gu ko dégg dañ laa dàq. Te ngoro ñu dàq la ku nekk. Xaadim Sàmb nee na yaa ngi ko doon ne ci sa baay.
Lay wax na dëgg. Wax nga dëgg de.
Waaw, te ayca kalbu lañ ko wax ak góor guy ngoro.
Waaw, nopp ma la. Fii ti
Ah,
Oustaz ngoro metti na de.
munu fee weesu, munu fee weesu. Waaye li koy mettil mooy dugg fi ñu la nëbbiwut ko lambo.
Liggéey. Waaw waaw, ah yaa tey daagu.
Ah,
Ay sëñ Mbàkke si la manqué nga ma nag, manqué nga ma. Parce que ouais.
donc loolu tegewut. Sharia bëggut loolu. Li bëgg mooy ku ñuy maye na bàyyi ja d'accord ca maye ga, mayel ko boppam mbaa mu santaane ñu mayel ko ko. Wa shukran.
Wallaay ndeysaan. Mais sax ci côté boobu léeg nga gis ko xam ni baay ba day taxaw di du maye, yaay ji tam bëgg na may dem ba mu naan ko demal seen yaay mu maye la, te baay baa ngi nijaay tam fi du toll na bëgg di maye.
Nijaay warta maye de, parce que su mayee wérut.
Waaw waaw.
Nijaay te bàyyi nekk fi,
Kon daal bàyyi bu la nee bëgguma rek, wala bàyyi nee ànduma ci sëy moom ak loo bëgg.
parce que su boobaa bàyyi amatul sañ-sañ bi.
Mais kon bàyyi su ne bëgguma laa wax, man su ne mayewu ma, amul laaj ko lu tax.
Ma su ne mayewuma ah ku koy laaj.
Waaw, boo ni xam nga xale mën na dem ci nijaay ni ko sama nijaay dimbali sama papa parce que man
Waaw, su boobaa na papa ji na nijaay ji sol aw dàllam négocier waxtaan.
kañ waaw kañ waaw kañ moo gën dem maye ci àll ba, loolu day yàqu bokk.
Waaw, dama am sama mag ju doon na ma baal nag, du ma tudd turam.
Waaw waaw.
Doomam daa am ku mu bëgg, mu ne du ko may, mu seet si ma, ma sol sama dàll ñëw ne ko maye ko.
Ndeysaan.
Yow da nga koy wax ne ko bëgguma ndax nangam ak nangam, waaye taxaw na ko duma la maye, duma santaan ñu maye la, su may dund ak su may dee. Ma ne ko loolu ëpp naa wax.
Kenn du ko wax. Mooy dee loolu mu xóot na di.
Mu ne ma maye ko.
Mu jox la ci digal.
Waaw.
Nga may.
Ma ne ndaw si maa ngi lay maye nag, waaye lii sa papa wax
Bàyyi ci xel.
bul ko denc rek, bind ko denc ko bàyyi ci xel. Sëy bu amul at.
Amul at ñu tàqale ko.
Amul at.
Oustaz nag loolu déet lu ko tas.
La ko tas mooy la taxoon bàyyam ne bëggut. Aada yi fi mu dugg ak i aadaam moom Xaajuta bokk.
bokkul.
Wujju peccer gooye di ko ca teg ay baat yoo xam ne mu ne su ko nelawaale.
Ok, waaw, wax nga dëgg de.
Mu tekki bagaasam ne jaa fekk ma jëppal, tàmbali jooy ci buntu kër ga. Lu xew mu nettali ma, ma ne ko dugal ci oto bi.
Yow nga foo jëm ak moom?
Kër baayam.
Kër baayam. Egg ba baay bi.
Du fi dugg, ma ne ko ah.
Du fi dugg ëpp naa moom.
Ah, du fi dugg.
Waaye comme am na ndam rek.
Du fi dugg. Ma ne ko dugg fi, man mii maa ko fi dugal. Moom dugg fi, man mii maa ko fi dugal ndax sama kër la dugg te yaa ma santal ma maye ko.
Ngeen mujje?
Ah, ma ne ko nag gis nga lii nii, mu ne ma ne ko moom la sa baay gisoon te gisoo ko, ndax yow bëggoo woon dangaa nopp, waa ji bëgg la woon daf laa nopp.
Te nopp day ruus.
Te nopp day ruus. Ku bëgg loo ko mën di wax day mu toog.
Sa bëgg xewi na kon.
Ah mi ah déet, mi nga am ba léegi di.
Ah bëgg. Ah man kay dama gis tas sëy yi gaaw tas léegi.
Waaw, ah góor ñi bëri détails ñuy régler rek ak yooyu.
Bari lu ñuy topp. Jërëjëf. Ma gaawante bu comme li ma daan def sëñ Mbàkke. Gaawante nee na asaka dafay wax ci problème asaka bis bu nekk ñaare soo su fekkee da ngay yëngu ci wàllu commerce. Nee na boo demee bay def sa asaka pour nga génnee ko. Li nekk xaalis ak la fa nekk matériel, soo ko dee xayma da ngay xayma ca njëgg wala ci njëggu léegi.
Waaw, jërëjëf. Bu doon réew moo xam ne dañoo homologué prix, kon ca prix yi ngay xayma. Bu dee foo xam ne waxaale la, waxaale ba juboo ca njëgg nga ko jënd woon la. Loolu rek la. Dafa am prix yoo xam ne ñu koy homologué. Kon léegi su boobaa ci li niñ koy jaayee foofu lañ koy natt. Bu fekk homologué wuñ ko, xanaa waxaale ba juboo la, kon li nga ko jëndoon fa nga koy natt. Mooy sukkuran.
Macha allah, macha allah, jërëjëf, jërëjëf Saliou Padane. Sëñ Barka Diop Sarr mu baax mi, Oustaz Barka Diop mi ne ku baax la. Ku yéene ku yéene ñëpp jàmm la de.
Alhamdulilah.
Saa bu duggee daal ay minitam moom ci wax lu baax ak dimbali jaam yàlla rek ci lay.
Jërëjëf. Waaw, bu dee ci conseil bi mu wax, président de la République jël na ci daara ji conseil bu mat sëkk, conseil boo xam ne bii mi ngi tudd oustaz Djim Dramé. Macha allah.
Waaw, moom la ñëpp apprécié nañ ko.
Te bu xasee jël ci daara ji kenn, mel na ni ñun ñëpp la jël. Du dëgg? Ñun ñëpp it mun ñoo nekkee conseil, ndax ku bëri conseil jaaxle.
Ku bëri médecin.
Ku bëri médecin dee.
Ku bëri
Ku bëri sëriñ dof.
Boobu dee ci gën a metti.
Waaw.
Ku bëri sëriñ dof dof.
Kon barka na sa xel dal. Président jël na Djim Dramé ci suñu biir. Macha allah. Fees na barab ba dell, te bu jëlee kenn ci ñun rek ñëpp la jël.
Ndeysaan, jërëjëf.
Mooy su ko ren.
Ndeysaan, jërëjëf Barka Diop Sarr. Ki ci topp nag mooy Alioune Fall, sunu xarit boobule. Oustaz Alioune Fall day indi commentaire yu yaatu ci njàngaleen meeg doxalin meeg daara yi.
Alhamdulilah.
Ginnaaw bi nag indi na laajam bi ci surtout Fajri. Ci moom fi suñu borom ndax ni laa uqsimu bi hazal balad. Waaw, dama Fajri wala laa uqsimu bi hazal baladi wa anta xillun bi hazal balad wa walidin wa ma walada laqad xalaqna insana fi kabadin. Mu ngoog.
Sunu borom nee na maa ngi giñ ne damaa bind doomu aadama ci fii kabad.
Yaa ngi ndeysaan kabat.
Laa uqsimu bi haazal balad. Maa ngi giñ ci dëkk bii, dëkk bii di Màkka. Wa anta xillum bi haazal balad, ndax yaa ngi ci biiram.
Waaw, allahu akbar. Mi ngi ci biir dëkk bi.
Mu yaa ngi ci biir dëkk bi, moo tax ma giñ ci dëkk bi, boo fi nekkutoon du ma ci giñ.
Allahu akbar.
Wa walidin wa maa walad, baay ak doom. Ma sunu borom looy giñ? Mu ne laqad xalaqnal insaana fii kabad.
Est-ce que
Doomu aadama la bind ci coono, su bëggee nopp la fa lay tàmbalee sonn.
la ilaha illallah.
Loolu mooy almukaabada. Doomu aadama fokk mu sonn. Oustaz Ali, laaj ko ki aye tey di togg añ 7 heures ba léegi ma nga ci añ ba noppeegut,
Est-ce que
ndax rek lu mu lekk soo paree danga ko def ci biir ba raxas bool ya toog, lu ko fi jar. Mukaabada ngoog. Tey soo xëyee da ngay ñu xëy fii Thiès lañ jëm, am ñu jëm jóge Thiès Dakar lañ jëm si, am ñu jóge Thiès jëm Saint-Louis, am jóge Saint-Louis jëm si nii. Nit ñi nii la ñu weesaloo rek
wallaay wax nga dëgg.
fii kabat
Kabadin rek dëkk boo ne jeef rek am na ku ne siiw génn fa.
jeex na, wuti fële.
Ndeysaan, wax nga dëgg de.
Ah, rabbana axrijna min hadhihi al qarya rek.
Moo tax oto yi juyeloo rek, avion yi dem noonu la, bu départ rek am na bu wàcc.
Bis bu nu àggee nag ci décentralisation bu jaar ci yoon, circulation Dakar dana wàññeeku, ñëpp jóg dana wàññeeku. Ndax ñun tubaab bi def noonu nax sampal nu dëkk bu ñuy wax Dakar, sampe ko moom ni mu yaakaar ne noonu la, fab suñu lépp nag dajale ko fi. Lay xëyee Khombole wut si Dakar, lay xëyee Thiès wut si Dakar, lay xëyee Thielmaxa Mbakol wut si Dakar, lay xëyee Thialé wut si Dakar, lay xëyee Mbàkke wut si Dakar, Tuubaa nu ñëpp ñëpp
Wut si Dakar.
minal xuraa ilaa Dakar.
Yam nag ci benn, xoolal, daje na ci benn pukus bu tuuti.
Waaw déet, bu ñu agsee ba Dakar léegi nag ilaa Dakar encore la waajee wàccoon buntu Pikine dégg ak apprendre naan Dakar Dakar Dakar, mu yéegaat da ko Dakar laaj muy wàcc fii, mu ne ko du Pikine nga jëm. Mais fi ne jaadu woon na ñu defar Jurbel ba waa Jurbel lépp li ñu soxla Dakar ma nga fa, nga mën a am 4 at yoo dul ñëw Dakar.
Wallaahi moom kay bépp kayit booy soxla.
Waaye fi ne mango bu ñor sax boo ko soxlaa Dakar ngay ñëw.
Ah kay mu ngi noonu rek.
Yal na nu Yàlla yërëm.
Moo tax dëkk yu bari dafay dee. Boo xoolee ji Jurbel léegi, xam naa Mbàkke ndaw ma sànni ko xeer, mais boo Jurbel boo fa jaaree ca ba moo fay mujj di jaar, mais daanaka doo xamee sax ne li capitale régionale la.
79 bi ma ñëw Dakar ba léegi na Jurbel meloon la mel.
Wax dëgg yàlla war na jar na xoolaat. Kees dama xaw naa suqali ko, naat na tuuti ay waaye Louga itam noonu. Waaye daal am na dëkk yoo xam ne vraiment war nañ ko defaat bu baax, wut ay ministères yóbbu fa ba kayit wooy wut nga mën ko fa am, wut hôpital yu baax, transport bi baax, kañ génn Dakar lu am na solo.
Waa ji moom kay waaw, ministère yi yëpp la ñuy génn Dakar. Intérieur rek moo fi des ak premier ministre, ñi ci des ñëpp génn ci région yi
Waaw, buñ dee def conseil des ministres dañuy jëm ñaaju
wala ñu def ko ci téléphone.
wala ñu koy conférence vidéo.
Yàlla na Yàlla dimbali.
Jërëjëf oustaz, macha allah. Kon nag yaakaar naa ni Aliou Balde moom la de.
Bassirou Gueye.
Waaw, Bassirou Guèye moo ci topp. Alaaji Bassirou moom itam ginnaaw siyaar yeeg nuyoo yi mu indi yëpp, mi ngi ñuy yóbbu moom itam yóbboon ci alxuraan ci surtout Maïda ay 36 jàpp 37. Tombeeg fi sunu borom di wax ni 36 37. Waaw kañ yuri waaw, baal ma départ ci kaw rek, foofu laa jëkk gis.
Inna lazina kafaroo ma nga
Inna lazina kafaru law annahum maa fil ardi jamian aw mithlahu maahu la yaqtadu bihi min azabin yawmi alqiyamati maa tuqubbila minhu wa lahum azabun alim.
borom bi nee na ñi ko weddi xam ne kafaru, suñ amoon àdduna ak lu ci biiram jox ko ko, lu tax ñu jubóog moom. Borom bi nee na ñi ko weddi kafaru, suñ amoon àdduna ak li ci biiram jox ko ko, lu tax ñu jubóog moom,
La ilaha illallah.
ndax daf ko doon nangu. Waaw, kon ak kéefër fi la mbon yem.
Te
Wa shukran ci laaj ba am solo.
macha allah ci tontu yu am solo yooyu. Maa itam yooyu itam ki ci topp mooy waa Bassirou nee na ndax li xew ci Arabie Saoudite Mbaa du yàq dara ci aj gi yow yi?
Basiiru nee na Mën na càgg de.
Lan moo xew Arabie Saoudite?
Mooy dañ faa def ay concert,
Waaw, gis naa ko ci.
ay fecc ki ndagar wala ki taasu bu ñu organisé def ci xaalis bu bari,
Mbaa ñii mbaa du yàlla daf leen bëgg a jéppi di.
te boroom xam-xam yow ku ca wax ñu def la ci kaso bi.
Waaw, maa ngi lay déglu sa invité bi démb.
Ngoog.
Muy lim ñaata ñoo ne ca kaso ba.
Waay.
Li ba
Léegi nag loolu bu fekkee ki koy def gagné na guerre bi, buñ xam fu mu jëm ak ñun.
waaw. Ah.
Ndax daa am programme bu tuddee Makka 2030, nga xam ne bu ñu àggee 2030 nii la bëgg Makka mel ko.
Comme ni li naan 2050 ak Amérique na 2060.
Très bien, noonu daal la bëgg Makka mel ko. Léegi nag mi ngi dox nag ba jëm ci Makka 2030.
Te mu ngi commencé ñemeloo nit ñi concert yeeg.
Sport baa nga fa, ku bëgg a dem dagg bi dem, stade yaa nga fees del, joueur yaa nga tibb xaalis bu bari, ñi ngi yokk loolu ci ajug Màkk gi.
Lu ñu yokk?
Màkk fi ne daanaka 7 millions 400, 6 millions la ni 8 millions la nit ñi di fay léegi.
Mais ki des na kon
Hôtel ya yokk na, transport ba yokk na, Muna yokk na, Arafa yokk na, taxi saoudien bi nga daan joxe ba wàccee yokk na.
kooku ñoom dañoo segg kon ñu war a ñëw, ñu fa bëgg, ñu bëgg ñëw fa rek.
Yokk na de, xam nga dañoo fekk xam nga daal yokk na de.
Ah,
Waaw,
yal na nu yàlla yërëm.
amin.
Jërëjëf rek ku baax ci Bassirou Guèye boobu kii ndam dafa leb tur wi. Nee na dafay faral di déglu Oustaz Mbacké Sylla ci fajar gi. Di la déglu yooyu itam waxtaan yi nga xamante waxtaan yu diine la ci fajar gi. Mais léeg-léeg heure bi day yéeg ba nga xamante ni buñ boo bëggee dem jàkka ja te bëgguloo waxtaan wi raw la, mu ne ndax mën na dugal rajo bi ci toilette yi di déglu ak yooyu, ndax li lay jàng baat alxuraan la.
Waaw, dañ koy tere ndax dañuy bañ muy wax dara far nga wax ko te nekk ca barab ba. Waaw, su fekkee fa nga koy teg nag mën na laa sori, nga nekk ca toilette di sangu te di ko dégg baax na. Waaye daal dañuy tere nga dugal ko ca toilette ya. Suñu mbàkk di wax ni inna lazina kafaru minal kitaabi wal musrikina fi naari jahannama, sa xel dem ca nga daal di koy jàng yow tam foofa.
Te booba ak alxuraan kenn ko jàng ci toilette.
Déedéet.
Jërëjëf ba kii mbokk lim tur mu ni dafa yàlla dafa yàgg a dégg 2000, yaakaar na at yee ci ginnaaw laajoon na la Masix Dajjal ba ñu woon notu ba nga ni woon notu woon nañ ko, mais dafa mel ne déggaatuñu bi.
Waaw. Aha kay, xam nga booba dama doon waxtaan ci samedi bu jot ci waxtaanu fajar, rihlatun ila daaril axira, kala yaa ngi fi, rihlatun ila daaril axira. Ma topp ko nag ba thème boobu jeex. Waaw, ci laa doon waxe nag bi ma tollee ci alaamaatu saa al kubra wa suxra.
Ah,
Ci laa
man mandarga yi wane
ne bis penc ñu ngi ci mujjug jamono. Ci laa wax indi woon nag almasih ad dajjal wala masihu dajjal.
axiru zaman. Macha Allah, am na solo.
Danaa ko gëstul incha allah ba gis kase
Man ko koo joxaat. Sunu mbokk mu baax ma leen di Pape Mor Diaw, moom tam mu nga fële ca Japon. Sant yeeg nuyoo yi jot nañ ci, mais surtout nisaa lay laaj ca bopp kii ba: yaa ayyuhan naasu taqu rabbakum allazi xalaqakum min nafsin wahida wa xalaqa minha zawjaha wa bassa minhum rijalan kasiran wa nisaan.
Borom bi daal nee na bindul ku jógewul ci aadama. Borom bi nee na jëkkër gënewul jabaram ci juddu, jabar gënul jëkkëram ci juddu.
Tarkalla.
Borom bi nee na ñaar ñuy denc dañu nekk nañ fexee am doom yu bari, rijaalan kasiira wa nisaa.
Macha Allah.
Borom bi nee na bàyyi leen découragé ko ni cib sëy.
Est-ce que loolu jaaduwul?
Ak bi ci mujj.
Ousmane Fall moo ci mujj. Ousmane Fall moom dafa indi nuyoo rek ak yaayam soxna Faat Sey Diop men foofu la yëf yi yem tey incha allah.
Waaw, waxtaan tay bi roon naa gën a yaatu bañ wax ko lenn ci xam-xam yi bukki.
Waaw, xam-xam bukki ya.
Ginnaaw nee na loo gëj-gëj sa kër daal weeru jot na fa def fanweeri fan. Bukki wax na lu am solo, ndax ku gëj sa këri goro booy dem sa sërica du mën a doy.
Waaw waaw, Du mën a doy.
Waaw, Ku dem ku gëj sa kër, sa sëriñ ci loo indi du doy.
Waaw, Du doy, dëgg la.
Ko def bët bu seen nga dem fa nag, wala ñaari fan yi na nga dem fa.
Waaw, loo yor yóbbu baax.
Lutuñu la laaj sëriñ.
Mu ngoog.
Sax loo indi suba cëgee.
Incha Allah maa ngi ci Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, jeexal naa 24e bi, maa ngi dugg ci 25e ci xilaasu zahab bi. Xam naa di jégalu yàq yeeg sab lisaan yi yëpp, macha Allah. 22h30 dañuy desuwaat incha Allah ci wàllu al minbar.
Xam naa Oustaz Mbacke kon suñu jeexalee tafsir moom mooy ñëw ci xamtu. Incha Allah ni mu ko daan defee.
Ndeysaan.
Ñun tam ñoo ngi ci suuratu Arrahman. Ñoo ngi ci.
Kañ ngay dem foire?
Waaw, samedi, ajuma ji di ñëw.
Ajuma ji ñëw.
Ajuma ji di ñëw ak 15 heures. Tafsir bu faar ba lay nekk incha Allah.
Incha Allah.
Suñu borom. Yal na Yàlla sàmm nu, sàmm leen, aar nu, aar leen, def jàmm ci kër gii, def ko ci kër yi ko wër. Yal na Yàlla defar seeni mbir, defar suñuy mbir, te def ci suñuy poos dara. Lu jub ci waxtaan wi sunu borom, lu jubut du moom.
Nuna.
Nun ñii.
Nuna de.
Salaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.